Si VDN bi jógee côté Foire ñëw di dem sens Dakar, si la am choc bi. Benn Prado 4x4 Prado moo taxaw di may ay nit ñuy traversé. Donc camion bi, il roulait à très vive allure. Donc bi mu egsee ba gis ne que waa ji taxaw na, freiné na, mënatul freiner moom. Camion bi moo percuté Prado bi, pour être plus précis, moo percuté Prado bi, mu mbëkk leen. Ñaar ñi dañu dee sur le coup. Keneen ki sax pas sur le coup, dund na ay 2, 5 minutes maximum, après mu succombé.
Mais keneen ki, ñu gis ne corps am bi dafa démembré carrément.
Dafa démembré, daf ko daggate en plusieurs parties. Ñun ñoo dajale corps bi, ñu ñoo ko muur yëpp, def ko yëpp. Ku jigéen la. Bon, xaw ma nu mu tudd, xam naa ko mais xaw ma turam nu mu tudd, parce que 5 minutes avant mu ngi may romb di ma tooñ. Ma koy naan: "Tey nuyoo wuloo, doo nuyoo tey." Mu ne ma: "Si si, nuyoo naa kay."
Ay atam si lan lay toll?
Ay atam peut-être dans les 30, une trentaine, dans les trentaines. Ku góor ki, bon, jeune la, littéralement dans les vingtaines maximum, 30 ans moom tamit.
Moom tamit xamoo?
Ñoom ñëpp ay xale lañu. C'est des passagers yu doon jaar rek comme d'habitude. Mermoz, xam nga ñu bëri dëkk ñu fi, dañ fiy liggéey si. Donc bu ñu wàccee à pareille heure, da ngay gis nit ñi dañuy traverser comme il faut chaque jour.
Donc nekk ñu woon ci biir oto bi?
Nekkuñu woon ci biir oto bi, dañ doon traverser di romb. Camion bi percuté Prado bi, Prado bi dal leen. Moom jot na, camion bi mbëkk na kenn ki, mooy ki daggate noonu. Kooku ci camion bi la dal. Waaw, camion bi moo ko mbëkk, mu daggate. Keneen ki dafa dee moom tam sur le coup. Elle a eu oh. Prado bi moo taxaw, amul woon benn circulation bi. Prado bi moo marqué stop pour may leen ñu traverser. Camion bi wàcc pont bi, il roulait à vive allure. Donc camion bi percuté Prado bi. Mais bi muy percuté Prado bi, amoon na xale bi nekk ci digg bi, kooku la pël, kooku moom dafa mooy loolu. Camion bi dafa dugg ci VDN bi, dafa percuté, dugg ci VDN bi, wàcc daw. Gars yi bi ñu dawee, dañuy daw fi am choc bi amee, daw. Camion bi dawaat na peut-être 100 mètres, doog a taxaw. Gars yi wàcc daw. Ñun ñoo leen dàqee ji, jàpp leen.
Ñaata lañ?
Ils sont quatre, ils étaient quatre dans le véhicule. Quatre la ñu woon, ay xale lañu, ils n'ont pas 30 ans.
Même chauffeur?
Ñoom ñëpp.
Exactement.
Deux morts, deux morts et un blessé. Blessé bi garaawul, blessé bi man xam naa ko bu baax.
Lu ko dal moom?
Garaawul, xam naa choc bi la rek, peur bi, affaire yooyu.
Non, bañ ñëwee fekk nañ ko ñu bandal ko foofu noonu.
Waaw, mais bon, xam nga, parce que dafa daanu, mais moom dara laalu ko. Violence yi kii bi, xam naa moom moo tax dafa daanu. Ah, dafa daanu mais dara jotu ko.
Xam nga ko bu baax moom ki blessé?
Xam naa ko bu baax, turam laa xamul, mais jëkkër ji ñooy nekk chaque jour, Pape Samba.
Jëkkër ji moo soloon lu gris?
Moo soloon lu gris li.
Affaire yi, c'était devant moi. Man maa ngi woon ci beneen voie bi quoi. Tombé ñi camion bi mi ngi jógee ci voie bi di ñëw. Am na benn Prado bu nekk si kanam. Prado bi nag da doon may ñi pour ñu jéggi. Léegi kii ak collègue am ñoo àndoon di jéggi ak benn grand quoi. Léegi bi leen Prado bi mayee ñu jéggi, ci la camion bi ñëw nag fël Prado bi, dugg si diggante suuf si nii, fekk leen fa, rey leen. Après si la benn femme bi daanu nag, camion bi jaar ci côté am. Mais ñaar ñi moom sur le coup leen rey. Après nag si la daw, chauffeur yi wàcc daw ak ñaari apprenti. Ñun ñu dàq ji leen, jàpp apprenti bi ak chauffeur bi.
Ñaar ñi gaañu, seen genre lan la? Ku góor la?
Waaw, ku góor ak ku jigéen. Ku góor ak ku jigéen.
Dëkk wala? Parce que gis nañ
Waaw, kenn ki Alice la quoi. Ku jigéen ki Alice la, 26, unité 17 la dëkk, Parcelle.
Waaw, keneen?
Unité 17. Keneen ki moom xamaguñ fu mu dëkk quoi.
Xamoo seen tur tamit?
Ah.
Ku jigéen ki nu mu tudd?
Ku jigéen ki Alice la tudd, Alice.
Ku góor ki?
Ku góor ki xamaguñ nu mu tudd quoi.
Mais Alice ñaata at la am?
Non, c'est pas, xamaguma ñaata at la am quoi.
Mais yow fekkee nga accident bi?
Sama kanam la kay. Bokk naa si njëkk.
Ay ndaw lañ wala ay lan lañ?
Non, Alice amul jabar, amul jëkkër, amul doomam.
D'accord, mu ngi si vingtaine bi wala?
Waaw, mi ngi ci vingtaine bi, 23 ans, 24 ans, affaire yooyu. Ah, 32 ans, 33 ans, affaire yooyu noonu quoi. Amagul 40 ans.
Mais ci wàllum camion bi, yow ni nga gisee camion bi di doon ñëw, est-ce que constaté nga ni am na frein wala?
Non, amul frein, amul frein. Moo tax ñi nekkoon ci voie bi yëpp lañu doon moytu.
Léegi ñoom jàpp nañ leen wala?
Waaw, jàpp nañ leen. Kenn ki man maa daw dàq ju ak yeneen ñaari grand yu ko fekkoon, ñu jàpp leen.
Nekkoon si camion bi dara dalu leen, ñi doon jéggi ñoom ñoo
Waaw, ñi doon jéggi moo am problème. Même Prado bi, ki ko doon dawal dara jotu ko, chauffeur bi dara jotu ko.
Ki blessé bi, ndax gis nañ fi benn blessé.
Waaw, blessé bi benn femme la. Waaw, moom moo accompagné woon Alice, ñoom bokk fi ñuy liggéey.
Moom gaañoom bi mbaa meettiwul?
Waaw, kii bi, mâchoire bi ni moom problème ak épaule bi, mâchoire bi, épaule bi ñoom problème. Waaw, ñaari décès ak benn blessé.
Dégg nañ tamit ci seen wax ngeen ni sapeur dafa yéex a ñëw parce que blessé yi am nañ fi une heure de temps.
Waaw, sapeur dafa, parce que accident mi ngi am ay 14h49, 14h49, sapeur ñu ngi fi doog egg 16h. Waaw, c'était ça moom. C'était juste que blessé bi rek moo doon am problème, mais ñeneen ñi moom sur le coup lañ dee.
Borom Toyota bi moom ñi doon jéggi la doon may.
Waaw, ñi doon jéggi la doon may. Waaw, borom camion bi nekkoon ci ginnaaw nag di wàcc pont bi, descente bi di ñëw nag, ñu doon wàccee amul frein, ci la ñëw dugg ci diggante bi nag. Fekk nañu jéggi nañ ba pare.
Moom gisu leen woon?
Moom gisu leen woon quoi, jéggi nañ ba pare. Après si la chauffeur yi wàcc daw.
Camion bi kenn jàpp ko parce
Non, jàpp nañ ko, jàpp nañ ko, ñett lañ jàpp nañ ñoom ñett ñoom, livré leen police, jàpp nañ.
Mais Est-ce que Mais est-ce que yaakaar nga ni sanction bi dina lourd?
Ñett lañ. Chauffeur bi ak ñaari apprenti.
Parce que ñoom, xam nga, fee la ñu waroon jaar, ñu jaaree fii ci suuf di jéggi.
Ah, peut-être que tamit fii nii espace piéton la pour ñu mën a jéggee tamit quoi. Fii nii am nañ droit jéggee fi quoi. C'est juste que camion bi lu doon daw rek moo bëri, en plus que amul frein, mais fii moom ñoom am nañ droit jéggee fi, ndax chaque jour nit dañ fi jéggee.
Léegi 4x4 bi bii nii, ki ci nekkoon ci moom tamit amul benn
Non, moom dara jotu ko, moom dara jotu ko, moo taxaw ne si kanam, dara jotu ko.
Ah, moom.
C'est juste que véhicule moo yàqu rek, mi ngi si kanam ne.